Ngi bañ, Mohamed ngi bañ, Boy Diop ngi yóbbu. Mohamed, Mohamed, Mohamed ma ngay bañ. Ah, attention, attention. Lu am? Voilà, très bien. Alors kaay kaay fii taxaw ci kanam, gars yi ñëw may leen ko loxo, s'il vous plaît. Donc Mohamed Gueye moo daan ki nga xamante ne mooy Boy Diop. Tout de suite, place maintenant Abdou Seck contre Abdou Diop. Alors Grand Yoff, ana supporteru Modou Diop yi waay, ana supporteru Abdou Seck yi waay, que le meilleur gagne. Waa Grand Yoff waay, tàccu leen s'il vous plaît. Waa dee leen supporter waay.
Mary Kate and Ashley.
Gucci, my nigga. Was Louis, my killer? Was drugs, my dealer? What's that jacket, Margiela? Doctors say I'm the illest, 'cause I'm suffering from realness. Got my niggas in Paris, and they going.
Allez, c'est parti, c'est parti. Oh, Abdou Seck yóbbu Modou, Abdou Seck yóbbu Grand Yoff. Oh, Abdou Seck kay, Abdou kay, Abdou kay. Laa ilaaha illallaah. Abdou, Abdou, waa Grand daan nga Grand Yoff.
Soxla ma kii. Pata ba fii laa soxla, pata ba fii. Bu fii Grand Yoff fii lay des. Fii lay des, ni ngeen gëm seen bopp.
Ana waa Grand Yoff, ana waa Grand Yoff?
Ana waa Grand Yoff, ana waa Grand Yoff? Ana waa Grand Yoff, ana waa Grand Yoff? Alors tout de suite, mesdames et messieurs, place maintenant Papis. Alors gars yi, ñu may loxo bu baax ki nga xamante ne mooy Papis contre Serigne Mbaye. Alors Serigne moom it jàpp na bu baax, Serigne yóbbu Papis. Yo! Dugg sur scène, merci.
Dañu ñëw pour taal mais Taal nga takk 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 mais best baby.
Fire.
Yeah. Bàyyi noonu rek. Ni nga rabu ñu pour seen wala no flyer, mais bañu ñu képp si jiis gën a moo fire. Yëgoon ni waa dundu gi seen niveau moo higher. Ñoo yow ni tak di la wut si te munoo fire. Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Amul tiit, amul ragal, MC bu amul fii
dootuñu tàngal.
Hey, lu tax may bañ a tàggu gaay yi?
Hey.
Lu tax may bañ get flow taaxu raani?
Hey.
Woowee ma noonu parce que man du ma nit. Indi faya lakk seen rap ni saaku mbalit. Ñëpp a juddoo ci metit ni Gëmal sa bopp, doxal sa dox, bul xool ci Ñoo fi dàkk rap, ëpp fi Jot dundu gis école rap
taatu waji. taatu waji. esprit. doo nga inscrit.
Ni nga dooñu tere def.
Boy flow.
Maa xalaa xale yu ndaw yu teel a Mashallah, am nañu flow technique Ni nga bokkuñu terrain, même sa chef Ñoo la ëpp fit ci ring.
fore arme. doon ay kàngam. xam na. Duñu fit ring.
Ñun suñu son yëpp a clean.
Sa yëpp a clean.
Rap Galsen la ñuy sotti essence Seen nga gisoo ku ñu fi mën seetaatal.
taal. Fire.
Waaw, kenn ku ci nekk am nga droit wax: monsieur l'arbitre, je ne suis pas à l'aise, nin ma jàppee arrangé wu ma wala nu ma jàppee baaxul. Ñu daal di defar ñaari loxo yi ba ku ci nekk nekk à l'aise. Takk nañ loxo yi ci kaw. C'est parti. Aba koy yóbbu, Aba koy yóbbu, Aba, Aba ngi bañ, Aba, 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 góor gi gañe na Aba. Góor gi, góor gi kaay, góor gi, góor gi, góor gi kaay, góor gi, góor gi, ndam bi fa la jëm fan?
Grand Yoff la ñu di jëm.
Dégg nga lu Tafa wax? Tafa nee nañu da koy yóbbu de.
Day soob rek.
Tàcc leen ko waay, s'il vous plaît. Waaw, El Hadj Niang contre Boy Yaraax. Boy Yaraax contre Jëm
Yaraax.
Grand Yoff, loxo yi waay, loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi. Boy Yaraax dafa mel ni fas yéenewul may benn seconde ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Niang. Boy Yaraax nee na ndam bi Yaraax la koy yóbbu. Ah, ndaw du nar a gaaw, ndaw du nar a gaaw. Looy wax waa Grand Yoff?
Affaire bi Yaraax la jëm, bu leen son, bu leen son, bu leen son.
Affaire bi Yaraax la jëm wala Grand Yoff?